Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax si weer bu tedd bi ñu nekk, muy weeru koor. Di leen di baalu àq, di ñaan si borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Weer la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal ñeel ñi, ndax Yàlla mu ngi wax si Alquran ne: yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. An Yàlla maa farataal si yéen koor comme ma ko farataalee si xeet yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Farata nag, buñ ko waxee, mooy loo xam ne dafa laa war. Kon nit ku bu matee mukallaf rek dafa war a woor. Fekkee nekk amul benn ngànt rek, kon moom woor boobu da ko war. Bu ko bàyyee rek, bu boobaa kon ay duma mun na ko say fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, moom mi nga xam ne du wax si bànneexu bakkanam, mu ne: man saama ramadan imanan wa ihtisaban.